Leen ma waa Parcelle yëpp. Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Aussi tamit di jéggalu aussi li fi am, di jéggalu bu baax a baax, parce que kii dafa ñëw fii pour liggéey, comprendre nga? Xëy na kee tamit comprendre moo tax mu buux ko, moo tax ñu ngi jéggalu àdduna yëpp bu baax a baax. Di nuyu suma adversaire, di nuyu ñëpp ñu seetaan, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yeesu Christa, di sant Maman Marie, di sant suma yaay. Waaw, di ñaan suma papa fu mu tëdd Yàlla ko Yàlla yërëm, ak bépp ki nga xam ne dafa génne àdduna rek, Yàlla yërëm la te jéggal la. Di nuyu tamit ñi nekk ñi nga di leen ñaanal ñi nga ci prison yi, Yàlla génne leen fa. Aussi tamit di nuyu ñi nekk ci hôpital yi. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla leen Yàlla may wér. Waaw, bañ nekk ci jàmm ba ñu mën a ñëwaat ci société bi.
Macha Allah, Eumeu Sène champion, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yow, ñu ngi lay dalal ci la 2STV, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di nuyu suma adversaire, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg.
Amiin.
Waaw, merci, wasalaam.
Macha Allah, Yàlla fi jàmm yàgg. Combat bi le 3 août la war a am ci arène nationale. Sénégal yéen lañ doon xaar, askan bi yëpp yéen lañ doon xaar ngir ngeen ñëw, ngeen jàkkaarloo, ngeen waxtaan ci lu jëm ci bis bi nga xamante ne mooy bisu le 3. Daje woon nañu Ziguinchor, am na lu ñu fa waxtaanee, am na lu fa jot a xew. Alors bu ñu jugee Ziguinchor ak léegi, naka état d'esprit bi, naka état de forme bi, wàccaay bi, fan ngeen toll yéen ñaar ñëpp?
Waaw, man maa ngi ci li ma war a nekk, damay xaar ba jour si rek, Yàlla defal ñu jàmm, ñu dem jël luñ moom ñibbi si waat.
Ba gisoon nga dem bitim réew liggéey.
Maa ngi demoon lendemain signature bi rek.
Ok.
Laa demoon. Waaye.
Naka foofu?
Waaye ça va.
Loo fa wuti woon?
Ut nañ fa lépp. Waaye lépp loo xam ne dafa bokk ci carrière bi rek, ut nañ ko fa quoi.
Ci combat bi nag?
Waaw, mooy carrière bi rek.
Waaw.
Combat bi ci carrière bi la bokk.
Mais particulièrement ñu dugg ci biir combat bi, lan nga fa wuti loo xam ne leer na la ne am nga ko pour combat bi?
Liggéeyal ma benn mbër rek, damay liggéey pour sama carrière.
Aha. Bon, alors naka wàccaay bi?
Non, alhamdulilah, macha Allah, préparé nañ combat ku ñu dem préparé combat yëpp.
Waaw.
Waaw, di ñaan Yàlla may ñu tal ak fekkee incha Allah. Di ñaan Yàlla su borom may ñu tam incha Allah. Mais pare nañ ko comme ni ñu pare combat yëpp.
Sa diggante ak Franc, combat bu am solo la te combat bu capital la ci sa carrière, parce que am na loo wane dernièrement, sa dernier combat ci am xale boo dajeeloon. Tey jii nga duggaat ci même génération boobu, duggaat ci même groupe boobu. Pourquoi choix wu groupe boobu ak loo fa bëgg a wane ci sa diggante kii?
Waaw, làmb moo ñu boole, parce que wër na fu ne, xas na ma, wax na lu ne, puus na ma ba ma sës, combat bi taxaw na. Kon nag le 3 soreetul, duñ def lu waajal rek.
Modou Mbaye.
Waaw.
Waruma ko fu nekk de. Daanaka ba xam ne moo fi sos rek moo tax mu jël. Bu ko jël du bëri.
Ah.
Ah oui.
Moo fi sës.
Mag kii histoire la woon Modou Mbaye. Daa am ñu mu njëkk indi.
Waaw.
Xam nga histoire.
Waaw.
Daa am ñu mu njëkk indi.
Waaw.
Ma duma leen daan leen.
Moom mi.
Waaw.
Waaw.
Ma duma leen daan leen, ne ko ñëwal. Ba léegi mu dem dugg ci kër gi ne du génnaat. Mu indiwaat keneen. Ma duma ko daan ko. Ma ne ko ñëwal. Mu ne du ñëw de. Après keneen ki moo ñëwaat, ma duma ko daan. Léegi moom fu mu toll nii moom moo sës, day ñëw. Day daanu rek.
Amo.
Waaw, moom kay xam nga Sénégal moo ñu seere, ñëpp xam nañ ni moo ma wër, moo ma topp ba combat bi taxaw. Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Mais su ma bëri.
wax ji bëri non Dafa nang rek jàmbaar, nañ benn benn rek, boo waxee rek may bàyyi mu wax.
Ah, vas-y.
Voilà, loolu moom yaakaar naa ni ñëpp teg nañ seen bët. Lamb ji taxaw na le 3 soreetul, moom moo ne 30 secondes nañ Sénégal na Sénégal yi arbitré. Maa ngi xaar jour yi incha Allah.
Li ma waxoon tey laa ko gën a mën a waxaat, 30 secondes bu taxee ma duma ko daan ko, mu ngi nii. Wala déggoo ma, 30 secondes boo taxee ma duma la daan la.
Tijjil ma micro Fadam ak buur, tijjil micro Fadam ak buur.
La ilaha.
Franc, 30 secondes nga ni.
Modou Mbaye.
Waaw.
Li ma waxoon démb.
Waaw.
Ak démb. Ku ma yee si lal ma waxaat la ko. 30 secondes bu taxee boo taxee ma duma la daan la 30 secondes.
Mooy la.
Ay, le petit-fils de Kotoko.
Franc, yaakaar naa ne loolu am na solo Modou Mbaye. Franc, sama première question, gis nga Eumeu Sène tey ni mu dugg see ci làmb ji.
Ah.
Ni mu ñëwee ci signature bi tey.
Nu mu la nee nga ne.
Ni mu ñëwee ci signature bi.
Waaw.
Ñëw na teg ay pexe nga xam ne kii nii tey ji daa ñëw pour làmb ak yow. Eumeu Sène mi nga gis bokkut ak Eumeu Sène bi nga gisoon Casamance.
Lan ngay wax àdduna ci sa diggante ak Eumeu Sène mii? Ndax tey jii am na ci benn révélation bi mu jugee mi contre Sa Thiès. Ndax da ngay confirmer ne tey jii ki Eumeu Sène daan ak yow ndax benn la wala du benn?
Li may wax àdduna mooy lenn.
Mooy lan?
Bu taxawee le soir du 3 août, ma duma ko daan ko. Mu ngi nii.
Franc, lan nga bëgg Pikine?
Daan laa bëgg.
Franc, lan nga def Pikine?
Daan.
Lan moo tax choix bi nekk Pikine?
Non. Fadam.
Waaw.
Bala trop.